Yeneen xeeti naafile yi ci des nag mel ne li ñuy wax àllarbay kare ak julli gi ñu julli ci bésu tamxarit ak yu mel ne yooyu, gannaaw ba ñu tegee fee wax yeen ci wax ci wàllu sax na ci sunna wala déet, boo ñëwee ci def gañ koy def mbooloo moom day wax ne sib nañ ko, ndax mbooloo mu bari dajaloo di julli julli naafila rekk dañ koy sib. Bu fekkee ne itam mbooloo mu bariwut waaye béréb bañ koy defee daa siiw ñu xam ko it ñu sib ko. Bu fekkee nag mbooloo ma bariwut te defewuñ ko ci béréb bu siiw siiw bu ñu xam a xam, kon deesu ko sib. Niki ñaar nit mbaa ñett mbaa ñeent rek dajaloo julli julli naafila def ko mbooloo te defewuñ ko ci béréb boo xam ne bu ñu siiw la, bu ñu xam a xam la, loolu moom deesu ko sib. Mu mel ne kon julli tamxarit googu ñu def mbooloo ak julli àllarbay kare, maanaam àllarba ji mujj ci weeru safar, ak julli fay faat yi mel noonu taam wuñu def ko mbooloo. Su béréb yi nag moom ñu bari ci jigéen ñi mag ñi xëy na bu dee ñoom dong duñu ko mën a defal seen bopp, xëy na moo tax ñu koy def fii mbooloo ci jàkka yi yooyu, waaye daal ñu xam ne rek julli mel noonu képp koo xam ne mënal nga ko sa bopp nga beru def ko, lañ gën a taamu, bëgguñu nga dem ca mbooloo ma. Bu dee julli jumaa moom mbooloo ma ab sart la ci doon. Julli jumaa bu ñu ko kenn kennoo rek du baax. Dëkk ba sax mbaa nga ne béréb boobee sax bala ñoo taxawal jumaa dañuy sartu mbooloo ma bari bariwaay boo xam ne daañu doylu ci seen bopp ba lu ñuy def man koo defal seen bopp, du ñu dem di ñaani ku leen ci dimbali ci beneen dëkk. Bu mbooloo ma baree noonu nag bañ taxawal jumaa ba noppi, su 12 teewee yu bokkut ak ilimaan rek mu daldi doy. Waaye nag mbooloo ma kat mënta manki 12 yu bokkut ak ilimaan. Noonu la ko waa Malik di waxe. Wa fadluha ngëneelam sabuhun 7 la, wa ashruna ak 20 ci ay daraja. Ataa dikk na moom ngëneel loolu li mudrikin ñeel aji jot jamiha lépp julli ga aw rakxatan wala benn rakka. Julli mbooloo nag gëne na julli kenn lu tolloog 20 degere ak 7 ci waxinu benn hadis bi, wala 25 xaaj ci waxinu hadis ba ca des. Moo xam da nga fekke lépp julli mbooloo ga mbaa nga fekke ca benn rakka bu mat rek da nga am ngëneel loolu. Du tee nag ka fekke lépp julli ga tàmbalee ca liqaam nga ba sëlmal muy ëppale tuyaaba ka fekkewut loolu lépp. Dañuy wax ni sax buñ nee ngëneelu julli mbooloo 20 daraja ak 7 la, duñ ca wàññiwaale tuyaabay jullit boppam. Nga xam ne kon su àndee jullit mbooloo dana am tuyaabay 20 julli 8, ndax 27 duñ ci boole ak julleem bu julli woon moom dong ci beru. Dañuy wax ne nag mbooloo ci julli mi ngi tàmbalee ci ñaar, nga xam ne ku julli ànd ak soxnaam ñuy ñaar rek daan nañuy nekk mbooloo. Teewul na ñu wax ne ku julli moom dong gannaaw ba bu gisaatee kenn képp kuy julli su àndeek moom baamu it, ndegam kenn kooku nekkul ilimaani raatib, du tax nag mu am ngëneelal mbooloo. Su xësee jullee ci mbooloo rekk nag, su gisaatee meneen mbooloo mu gën a bari mbaa mu gën a bari gaa yu baax itam, du tax nag mu saña baamuwaataat. Jàpp nañ ne sax mbooloo ma gën a bari gën a bari ay gaa yu baax jullee ci moo gën jullee ci mbooloo melul noona. Waaye nag Su xasee am julli mbooloo rek, bu gisaatee meneen mbooloo itam du tax mu mën caa baamu ak julleem, ndax bëgg am ngëneel lu gën a bari, ngëneel lu ëpp lam njëkkoon a am. Fekke lépp julli gi ak fekke ca benn rakk lu mu ci mën doon rek am nga ngëneelul mbooloo li noonu la. Waaye nag niñ ko waxe woon rek, fekke lépp julli ga mooy ëpp tuyaaba fekke lenn la, moo xam ràkk la, moo xam lu ko ëpp la, fekke lépp mooy ëpp tuyaaba. Nga xam nee nañ ku armal ba képp raw, rawante na ràkk bu lëm yi wu rëy rëy raw na la, doonte fekke nga ca benn ràkk bu mat sëkk ànd ak sujjóot yaag yépp yépp, du tee rek ngëneel lu rëy rëy raw na la. Yu'iidu dana baamu fazun kenn max imaamin ànd ak ilimaan in yasha ndéem dana ko soob. In yasha mooy nekk ci way wi. La maghriban du caagéen timis aw baada witrin wala ci gannaaw wetar lil hisha ñeel gee. Sopp nañu nag boo jullee yow dong, gannaaw ba nga gis mbooloo muy julli nga ànd ak ñoom, ndax nga am ngëneelul mbooloo, loolu sopp nañ ko. Nee nañu nag bu dee kenn dong nekkul ilimaani raatib moom, kenn rekk jërul ngay baamu di ànd ak moom, ndax buñ ne itam mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaar, wax ne kenn rek bu jullee ànd ak soxnaam daañu am ngëneelul mbooloo, taxul na ñu yemale kook mu julli moom dong, naa ba nag mu gis kenn képp kuy julli te du ilimaani raatib. Bu doon ilimaani raatib moom, moom képp bu jullee itam day wecci mbooloo, nga xam ne fa mu daa jiite ba jiite ci waxtu wa nga xamee ne ci la daa jullee, moom dong bu fekkoon ne moo julli it teewul am na ngëneelul mbooloo, nga xam ne moom sañ a baamuwaat ci meneen mbooloo moom ilimaani raatib jooju. Ilimaan jooju nag xam ne julli woon nga yow dong, boo ko gisee mu julli sooy boo ànd ak moom, ndax moom wecc na mbooloo. Waaye nag bu dee kenn koo xam du ilimaani raatib moom, jar muy baamu ànd ak kenn kooka rek. Am na yaari julli yoo xam ne nag boo leen jullee yow rek itam doo leen sañ a baamuwaat. Benn bi mooy timis. Timis moom dañ ko yoonal tuul, te soo ko baamoo mu tollantiku. Timis boo ko jullee yow rek ba nga gis mbooloo itam doo ko sañ a baamu ngir am ngëneel. Gee itam gannaaw boo wetaree ba noppi ku mën a baamooti. Bu fekkee ne wetaragoo nag gisee mbooloo nga baamu ca mbooloo ma ndax nga am ngëneel. Sharaitul imaami sart ilimaan xashratun 10 la. Fa zakarun mooy góor bil xaqli ànd ak xel, islaami ak ku ci lislaam bokk ci waa lislaam. Sart yi tax ilimaan mat ilimaan 10 la. Jëkk mooy nay góor, jigéen moom du jiite jigéen ne moom rawante na góor te ànd ak xelam. Ab dof kum jiite doonte sax nam jullee tegu na ci yoon wa ndax miinoon na ko laata muy dofit, yow moom jiite nga baaxle. Kooku dugg ci lislaam bit doon sol yére jullit, jiite la ay ati at, naa ba ñu xam ne moom ko doon ab jullit, mu waxal ko boppam ne duma woon ab jullit kat, dama daan nangam ak nangam. Saa di jiite dana aajowoo nga seet lam la jiite lépp nga baamu ko. Qudratun man ponk yi, qudratu mooy firi kàttan waaye muy man, maanaam kay jiite day man ponki wax yi, mooy mën a kàbbar armal, mën a jàng fatiha, mën a wax asalaamaaleykum. Tam ponki jëf yi ni ki rukkoo, sujjóot ak taxaw ak yooyu yëpp.
Waaye luñ ci xës tële rek du mën a jiite ku ko man. Bu fekkee dafa luu a jiite ku luuwut. Su fekkee dafa ak wéradi ba mënta taxaw, toog rek la man, du mën a jiite ku mën a taxaw. Am sew sew bu nekk foofu rek ne ku tële onk naa jiite ka ku tële ne moom. Su fekkee ne moom day junj rek, maanaam mënta rukkoo mënta sujjóot, koy junjal day junjal rukkoo ba ñëpp sujjóot ba. Fekkee ku mel ne moom nga xam ne moom it day ñëpp mooy junj rek rukkoo ma sujjóotam du tax kenn mën caa jiite moroom ma. Jàppal ni almoomu aji junj moom laa yusalli munfaridan aw ma'muuman. Junj moom day ñëpp rukkoo ba sujjóot ba benn mu julli moom doon tarabina falxaasilu anna al muumia laa yusalli illa munfaridan aw ma'muuman. Su fekkee ne dafa tële rukkoo mbaa sujjóot ba nga xam ne da koy junj rekk ab limite, moo tax ku junj rekk rukkoo ak sujjóot du mën a jiite koo xam ne day julli ne moom, rawante na nag ku mën koo mën a sujjóot. Lu bokkut ak loolu nag ku ko tële da nga mën a jiite ku ko tële ne yow ki te jàng ndax dafa lu mën naa jiite ak lu ne moom. Ku te taxaw day toog mën naa jiite kuy toog ne moom. Mi u aji junj mooy koo xam ne dëgg-dëgg rukkoo mbaa sujjóot am na lu mu ca man, nga dañ koy wax ne ko dëgg ba fa nga mën a yem nga yem fa, sujjóot ba nga xam ne moom moo gën a suufe rukkoo bu baax ba àgg fa nga mën a yem, rukkoo ba nag wàññi la nga sujjóot bi suufe ruwa aji junj. Ndegam nag buñ bokkee kenn ku nekk di def loolu ma sax ilimaan ba boobee ñuy sëgg ba fañ mën a yem, xëy na maamoom ma gën koo mën man ba looloo tax am ab nattuwaay bu wóor a wóor mu nangu kenn ci ñoom ñaar te moroom ma. Mu ak xam nga billazi ca la nga xam ne du cosaan lu moo doon billazi yelzam dana war min fiqhin ci fiq aw xiraat wala jàng. Bokk nañ sarti ilimaan ko xam lay tax julli gaa wér ci wàllu njàng ma ak sarte yi ca des. Wàllu njàng mi na xam ni jànge faatiha nga xam ne dana ko njàng njàng mu wër, andi sàdd yaag mbijjikan yaag yépp dara du ca manqué. Xam nga nañuy jàng faatiha bu wër moom farata la. Saar wu topp sunna la, moom itam mu xereñe saar wu topp xam nañu jàng bu wër sunna. Wàll bi nag moom na xam lay tax julli gaa wér, tax julli gaa yàqu. Am na lu wax ne su xësee xam nañuy jàppee, xam nañuy jullee rek, doonte sax daa fekk boroom xam-xam na muy jàppee ak na muy jullee mu roy ca moom bu du ca bàyyi dara dara rek dal nooy. Noonu sax la saraa bi waxe, ndax dane wal muraadu bil fiqhi huna ilmu ma yataallaqu bis salaati faqat kama mafhamu min al maqaam wa ilmu kayfiyatiha wa kayfiyati lwudu'i in axada al wasfa an aalimin ala al mashhuur. Daal bu ñu nee kiy jiite war naa xam julli ga, la gën a mat mooy aj ci julli ga, la koy tax baax ak la koy tax a yàqu yépp ràññee bu baax a baax. Yow nag wax jàppandal ne waxoon rekk ne sallu kama ra'aytumuni Usalli, ni ngeen ma gis ma di ni jullee. Gisuñu yonante bi, waaye am na ay boroom xam-xam yu ko wuutu. Kon boroom xam-xam muy julli, mu xam boroom xam-xam ba jullee, mu roy ca moom jullee noonu rekk moo doy. Ku mu jiite itam baax, lu may nag biir lu yàq julli ga. Amaana xam noonu la gàtte, mu def ci biir lu yàq julli ga te du ko yëg. Waaye mal ndegam nu jullee ci zaahir moom dara mankiwu ca, jiite itam mu baax. Moo tax am saraabee di wax naa kafa ilmu kayfiyati zalika walaw yumayyiz al farda min as-sunnati bi xilaafi man ya'taqidu al farda sunna. Moom bu xësee xam nañuy jullee rek doy na, donte xàmmewul sax lan mooy farata ak lan mooy sunna. Lay bon de mooy mu fekk loo xam ne farata la, moom mu jàppe ko sunna. Lay baal mooy mu jàpp ne julli gi ata am na ay sunna, taxul nag mën leen a ràññeele, mbaa mu jàpp ne julli gi lépp ay farata la. Lay bon daal mooy mu fekk loo xam ne farata la, moom mu jàppe ko sunna. Kay jiite bu ko loolu dalee nee nañ jiite ga du baax. Ndax day def ne bu fekkee ràññewul yooyu rekk, am na yoo xam ne mën nañoo yàq julli, moom du ko xam. Bu ko defee nag julleem yàqu, yàqaale julli ña muy jiite. Muxtal day fi kuy aji gént, waaye dafa jublu kuy aji kàllafe. Bu fekkee ka ñuy jiite muy maamoom, muy kenn muy mbooloo kàllaf la, kay jiite faaw mu nekk kàllaf. Ndax goneem julli daa warul ci moom, ak julleem daanaka naafila la, te mag mi nag moom ak julleem farata la. Moo tax gone mën naa jiite moroom ma, waaye bu dee julli farata moom faaw rek mu kàllaf mi, mu kàllaf ne moom moo koy jiite. Bu ko gone jiitee rek moom mu kàllaf ma du baaxle. Bu dee naafila nag gone mën na caa jiite gone ne moom, nu mën a jiitee ci farata gone ne moom. Mu des nag gone jiite mu kaf jullig naafila, mel na lu ak waru koor, gone mokkal Alxuraan tax ñu di ko jël muy mag. Loolu suñ ko dee na wér, waaye nag jekki-jekki song def ko sib nañu ko, maanaam bañ kaa def moo gën, waaye suñ ko defee na du tee julli ga wér. Kon ci gàtt gone bu ji kàllaf julli fa mu kàllaf ma du baaxle. Gone nag mën naa jiite gone ne moom saa yu nekk, moo xam farata la, moo xam naafila la. Wala sa mooman te fekk nekkutoon maamoom, kay jiite doon koo xam ne julli googee njëkkoon na caa nekk maamoom. Ne kii ba gisoon nit muy julli nga defee ne julli bopp mu lay julli, ndekete moom day tolloo la ci jumaa ji mbaa day tolloo la ci ba àndeeg moom itam sa julli du baax. Ba tey sax mën naa am nga ànd ak nit ngeen ñëw ñu raw leen ci julli ga, bu ñu jógee bay fay kenn ku ne daa war a àggalil boppam, waaye bu kenn ka àndeeg moroom ma ca àggale ga rek moom ma nga xam ne moo roy moo yàqule, nde kam roy ca moom def ko ilimaan moom du yàqule. Kon nga takk foofu ne ñaar wala ñett ak lu ko bu ñëwee fekk ñu raw leen ci julli ga, buñ àggalee kenn ku ne day àggale julli boppam te kenn bañ caa roy ca moroom ma. Su fekkee nag ilimaan da doon jiite ba yàgg mu am ngànt, am ku mu wuutal nag, kookee mu wuutal moom soppiku na ilimaan gannaaw ba mu nekkee maamoom, waaye du tee julli ga wér na ndax wuutal gaa ko tax a wér. Wala mu aydan du caageenu aji baamu. Ba tey koo xam ne julli farataam ba àggal dane day baamu ak léem ndax am nga leen mbooloo, kooko ci bopp bu mu jiite nañ ko jiite mooy ka julleegut Na jiite, waaye moom mi nga xam ne julli woon na daa bëgg am ngëneelul mbooloo rek, bu jiitee ka mu jiite moom du baaxle, moom dana baaxle ndax julli bu njëkk sax baaxoon na. Kon nag moom ci boppam bu mu jiite, ka julleegut na jiite. Xurun gor, muqiimun kuy aji sax, siida def na ko fii jumhatin ci jullit jumaa. Bu dee jullit jumaa dañuy sart ilimaan ja nekk gor, ndax jamono yi ñu amee teqale gor ak jaam, jaam jullit jumaa waru ko woon, gor rek la waroon, te nag ko du ca mat ilimaan. Sax gi itam na kooku dëkkub jumaa ja mbaamu fa nar faa nekk 4 fan yu mat, su fa dëkkut te yi sax 4 fan rek ba julli gi war ko mën naa jee. Waaye nag bu fekkee dafa tukki si rek dëkku fa te it mënu faa lu mat ñeent ba julli ga war ko, kon du mën a jiite. Waxashuk waxatu lu ñu sib lañu fi naqli ca toxal ga mat aqtaan, te mooy jiite aju dog ab cër wal xelli ak aji làggi. Day wax ñi nga xam ne buñ jiitee dana baax sax, waaye da nga xam ne nga def mu gën. Dafa njëkk a tudd nag ilimaan joo xam ne am bu ca dagg ci dogalub Yàlla, mel ne ab loxo dagg mbaa benn ci baaraamam mbaa ab tànkam, kooku nañu mu jiite, ndax bu ñu sañoon ilimaan day ne mat sëkk bañ a manqué dara. Ilimaan ju làggi ak nu mën di laawo rek jiiteem. Saraa bi day wax ne nag sibuñu ci kenn, moo ne ci téere ci des itam ñu wax lu mel ni li boroom téere bi wax, waaye saraa wa ma masha alayhi naazimu daif wal mu'tamadu adamul karahati fihima. Wadiqun ak boroomi góom wala boroomu njokkale li saxiixi ñeel aji wér, góom yoo xam ne nàcc ka moo xam deret mbaa lay xelli, mën naa amee góom, naa amee ay taab, yépp benn la. Ku mel noonu nit nañ muy jiite koo xam ne amee ay mbaa ay góom, nga sax mu jiite ku mel ne moom sibuñu ko. Moom njokkale mooy muy génn moom loo xam ne sobe la, waaye nag ak wéradi la ba du ati dara ci ak julleem mbaa ci laabam. Muy jokkale njokkalem saw wala masiw wala leneen ci yi nga xam ne daal day yàqu ak laab, kooku bu waaye mu jiite moom, maanaam koo xam ne moom amewul moomu njokkale, nde sax mu jiite ku amee moomu njokkale moom sibuñu ko. Naka noone arabiyun ab sàmm àll ba di topp ci jur ga, nga xam ne jaxasoo nit ñi, ku mel noonu ga mu topp ci jur ga day feeñ ci jikkoom, mu nekk ku jàgg, ku naqari deret, ku naqaree jëflanteel, te loolu taamuñ ko ci ilimaan. Mu daañu sib mu jiit, mën naa jiite ku dëkk àll ba mel ne moom ca topp ci jur ga. Jiite ku dëkk taax ya di jaxasoo ba amee ak neex deret ak nooyu jikko daal, loolu lañu sib. Moo tax mu teg ci walaw darasa ak doonte mokkaloon na zikran alquran, su dàqàng itam ndegam moo topp ci jur gi rek Ba amee woowu melo, sib nañu muy jiite koo xam ne melul ne moom. Jamono day soppiku. Fii mu nekk nii, ñi dëkk ci àll bi dañuy jaxasoog ñi dëkk ci taax yi bañ doon benn, nga xam ne ñu bari ci waa àll bi mën nañoo gën a rafet jikko, gën a nooy waa taax yi. Mën naa am ku nekk ca dëkku fa ak mu ngi fii ci àll bi, xam day boole jaxasoo waa taax ya di jaxasoo waa àll bi. Takk-takk bi daal mooy koo xam ne dëkk ca àll ba du faral di gisanteeg kenn di jaxasoog moom bay jële ci moom neex gu deret ak lente gu rafet. Ku mel ne kooku daal di jiite ku melul ne moom lañu sib. Wa misluhu kemam la tarattubul xas yi doon raatibu ku ñu tàpp, aw axfin wala ab aat. Ab aat mooy ku xarafut, ma doonin ngóor jigéen, aw ayin wala kojug bidaa, majhuulin ak ku ñu réere mbir, aw imaami ilimaan yukrahu ju def na ko sib. Ilimaani raati mooy koo xam ne ka tabax jàkka ja wala ilimaani jullit ñi wala jullit daje jiital ko mu baax jiite ca jàkka joojee mbaa joojee, ñu fekk na tàpp mbaa sàkkaraam mbaa ku ñu dagg yaari waa yàllaam, ñu def sib nañ ko, ndax day tax rek ñu di ko teg ay baat naa seen ili nangam ak nangam. Ki mu aat ku xarafutit noon la xam ne ngànta tax maf sib ko ilimaani ratib de bu ne ñàkk nga xam ngànt, kon bu ñu ko jiitaloo ndegam la ko tee xaraf ci coobareem la, buñ ko jiito seereloo. Ba tey ku jigéen ñu koy wax ngóor jigéen, nga xam ne ak definam da ci roy jigéen ñi, mbaa daana jëf ji ca bunt suuf ba, waaye wëlbatiku na tuub, def ko ilimaani raatib, mu tëb tëb ji moom sibuñu ko, waaye nag fal ko muy raatib loolu sib na koo xam pas-pasu dafa sellut su bidaa. Bu dee ahlu dañoo jàpp ne pas-pasam ñaaw na rek, waaye àgguñ ci nag ci jàppe ko ab yéefar, ku mel ne kooku sib nañ ñu def ko ilimaani raatib. Dafa jublu saaxibu bihatin lam yukaffar biha, ay lam yaxkum alayhi ahlu sunnati bil kufri bal bil fisqi qat. Ku mel noonu sib ñu def ko ilimaani raatib. Ku ñu umpale mbiram mooy xamuñu ku maandu la, xamuñu ku kàccoore la, sib na ñu def ko ilimaani raatib. Ilimaan joo xam ne ña muy jiite bëgguñu ak njiite, te la tax ñu bañ ak njiite mooy lu aju ci wàllu diin, ni koy ñoo gis moom muy ab jëwkat mbaa mu di rambaajkat mbaa mu di ku bari la wax lu amut di ko tey, mbaa muy ku ñaaw lam, tax na ñu sib ak dem. Kooku li gën mooy na daal di bàyyi jiite ga. Ndegam daal mbooloo mi sib nañ ak njiiteem te lee tax na daal di bàyyi. Bu ñu siboon nag ak jéem ci kaw rekk ñàkk déggoo ci àdduna, nik dañoo mës a xuloog moom ci alal mbaalu ko, loola moom du ko tee mën a jiite. Suñu bañee du tee rekk na wéy ci jiite ga bu ko loola tax a bàyyi. Waxadd kanu alxabda jaam ba laa fi jumhatin du caageenu ci jullit jumaa. Ak jaam itam ñu ko def